Seen état de forme Siteu bu Ngor, état de forme Dame Junior, naka nga ko gisee dem?
Waaw Lamine, su li ma gis rek mooy nanguwuma, parce que lu tax nanguwuma rek mooy seen combat bi mu taxawee dafa yàgg. Waroon ñu noonu ñu présenté yeneen état de physique yu dul état de physique yi. Parce que dafa am état de physique yoo xamante ni, Lamine, day taaral ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan ci bis bi.
Dëgg la.
Parce que tamit Lamine, mënuñu la fay ay millions yu bari, Lamine. Da nga war a indi état boo xamante ni nii tey day impressionné yi nga xamante moom lay seetaan.
Dëgg la.
Parce que Siteu bu Ngor, boo xoolee li mu indi contre Tapha Mbeur, boo xoolee wàññeekuwul. Te muscle xale dafa war a jóg yokku. Lamine, tey Modou Lo tey bi mu tollee fii ni génération boobu noonu, bi ñu tollee fii di bëri yooyu, boo leen gisee dañuy ñànde.
Dëgg la.
Génération 2009 bi ñu tollee fii, boo leen gisee da ngay compter si ñoom muscle par muscle. Lan moo tax xale yi amuñu loolu? Xaw ma manque de récupération, xaw ma manque de sérieux la, xaw ma lan la. Mais tey képp koo xamante ne nii rek ñëwoon na keroog stade seetaan, man li ma xamoon li may gën a impressionné ci mbër rek, man gisuma ko si ñaari xale yëpp. Malgré Siteu bu Ngor daan na, mais mook Dame Junior yëpp impressionné wuñ ma ci état de physique quoi, vraiment.
Te su ma la déggee, dafa mel ni Siteu bu Ngor nga doon gën a xaaru moo la état de forme bu la convaincre.
Waaw, parce que tey séntu woon nañ làmbam fu sori, Lamine. Bi muy bëre Caatu Mamboy fi la ñu fekk. Mu nekk champion boo xamante ne bi muy gën a mees, da doon def ay jaloore ci làmb. Kon tey bëri na tey champion yoo xamante ne nii rek daan nañ sax Siteu bu Ngor. Boo xoolee ci état de physique lañ daanee Siteu bu Ngor. Ci état de physique lañ daanee Siteu bu Ngor. Mu nekk champion boo xamante ne nii tey Yoof dañoo am ci moom yaakaar. Ngor dañoo am ci moom yaakaar. Mais war nañu présenter yeneen état de physique yu état de physique yii nii muy indi.
Vraiment, vraiment.
Parce que nanguwuma, parce que boo xoolee fes yi, boo xoolee feselaate yi, boo xoolee dorsal, doo gis benn définition boo xamante ne nii rek da ngay gis ne athlète bi préparé na ba ñëw toog quoi. Kon tey li ma koy gën a wax rek, mu gën a concentré wu ci carrière bi.
Ñii Mbaye Tine ak kii daa mel ni ñoo leen gën a taxaw, ah, Mbaye Tine ak Karbala.
Non. Non, Bamba, non, da ngay gis ñooñu, non, Karbala da ngay compter yaram bi muscle par muscle. Da ngay gis deltoïde bi, da ngay gis dorsal bi, da ngay xamante ni dañ na ay coono. Mais ñii nii boo leen xoolee da ngay xam ne même buñ dajee ay coono du lool. Wala dañ doon entraîner seen bopp quoi.
Waaw, loolu da ci.
Parce que tey dañ doon entraîner seen bopp te fi nga bëgg a jëm ci làmb. Yow athlète bi mënoo fa yóbbu sa bopp quoi.
Déedéet.
Day am ay ndaanaan yoo xamante ne nii ñoom ñoo lay gunge pour nga atteindre say objectif. Képp koo xamante amul coach, na dem wuti coach. Parce que coach yaa ngi fi quoi. Mais li ñu indi keroog, man doyuma quoi, en tant que koo xamante ne am na gis-gis ci làmb quoi. Vraiment.
Macha Allah, loolu am na solo. Batika, ci état de forme yi nga
Waaw, dëgg la, état bi aboo fi wax, état bi la mi waroon a gën a rafet nii. Waaw, ndax boo xoolee état bi, ki wane ginnaaw doo bi mi ngi mel lu bàyyi ko noonu. Non, dëgg la, barke alxuraan.
Kan la, Daam wala Siteu?
Ah, Daam mi ngi noonu, waroon nañu indi état bi, dañu mi ngi mel ay ay mbëru spécial wala deuxième combat wala troisième combat, barke alxuraan.
Wan ñu ko, waaw, wan ko.
Mbëru grand combat.
Non, gis nga entraînement dafa am yoon. Ñun ñi sax boo xoolee tey suñu activité, waaw, mi ngi nii, gis nga doo bi, boo dee xool nga xam waroon nañu ëpp lii, barke alxuraan. Man mi bàyyi bëre sax toog fi presque 10 ans bëriwu ma, nga xam lii Lamine, c'est pas normal.
Xoolal dëju ngemb Wala wanaan Siteu ba nga xool dëju ngemb li.
Non, dëgg, day mel ni Xool, ah, barke.
Lan ngemb bi?
Nga xool poqutaanu ngemb yi, xoolal poqutaanu ngemb yi.
Non, dëgg la, billaay wala xam
nga poqutaanu ngemb yooyu noonu ci xale bu toll nii, nekk xale.
Nekk
nekk ci biir làmb. Poqutaanu ngemb yi dafa waroon njànde fu wow koŋ.
Lu mel noonu laaj naa ko démb, mu ne bu may ñëwaat, bu ma amee yenn adversaire yi, kenn du ma ëpp.
Non, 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 du question de kenn du ma ëpp. Parce que kenn du ma ëpp ci entraînement wala kenn du ma ëpp ci li muy jël. Non, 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 parce que moom dafa war a màgg petit à petit, Lamine.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa war a màgg petit à petit. Parce que tey bu accéléré màggam rek, da koy téye ci biir bëre quoi.
Dëgg la.
Léegi nag li ko war mooy mu dem concentré wu ci carrière bi. Wut coach boo xam ne làmbam dootul yomb. Parce que boo jógee mbooloo dina topp, Lamine. Sa làmb dootul yomb. Maanaam da ngay concentré wu ci carrière bi.
Dëgg la.
Tamit làmb yombul.
Déedéet.
Làmb du ay caaxaan. Public bii mu am, bu ko ngañ seen amoon ub làmb.
Billaahi.
Bu ko dur saane amoon ub làmb.
Pam Doy rek bu ko amoon
ub làmb. Moo tax tey li nga xamante ne ni moom la promoteur yi bëgg, moom da koy def. Mais loolu kese doyul, Lamine. Loolu kese doyul. État de physique mooy tax nga tëb ay échelons yu bari.
Dëgg la.
Lamine, démb daan na, mais li mu indi baaxul.
Dëgg la.
Daam daanu na, mais li mu indi baaxul. Ñoom ñëpp li ñu indi baaxul. Parce que seen concentration dañoo manqué concentration. Même daam dafa manqué concentration parce que état moom mooy tax boo defee action, action bi réussi, loolu état moom moo koy def. Parce que état mooy may mbir mi confiance ba lu mu bëgg a def ci giir dégâts ci biir géew, état moom moo koy def.
Daam moom am nañu ko layal moom avant muy bëre, parce que ñu am nañu ni problème yi moo tax.
Non, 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 du problème.
Problème na 3 jours.
Man gëw ma ne problème la, problème bi la. Man li ma gëm mooy manque de sérieux la quoi. Parce que boo xoolee ci kanamam, boo xoolee bët yi, boo xamee ni da ngay xamante ne nii manqué na récupération au door sax problème bi mu am quoi. Entraînement, Lamine, récupération mooy tax mooy fay entraînement. Maanaam loo daj ay coono te doo récupérer, Amul njëriñ quoi.
C'est zéro.
Récupération da mooy base athlète bi. Démb boo xoolee ni ñu ko daanee rek, da ngay xamante ne amul doole. Mais ku ñàkk doole itam la doon bëree la.
Waaw.
Waaw, vraiment.
Aywa, ba dëgg ñu bàyyi la nga eggale.
Dëgg la Lamine, da ngay gis état bi, da ngay gis Lamine, yaa nga dem salle de musculation, da ngay gis xale yoo xam ne dañuy bëri ay bëri premier combat, deuxième, mais seen état sax mooy gën a baax état bi. Mais boo amul coach sax, xale boo yeewoo fajar jul, da nga war a dawi ji après avant masque, bu ngoon jotee nga contact wala nga dem dini dini ku ci nekk un mois say tànk feeñ. Musculation ku ci nekk tey 20 jours nga gis sa yaram ñëw.
Dëgg la.
Mais boo tëddee defoo masse canal, defoo saut kangourou, defoo ci dara, foo flexion, saut écarté, defoo dara, après bu état bi Lamine kenn rafetlu ko, barke alxuraan ko waroon nañu indi état bu gën bi, barke alxuraan ko, ndax bu demee ba bëri grand combat, ah tey boo xoolee da nga doo xam sax ni grand combat, da nga naan ni xanaa deuxième loola spécial. Am de seen tànk yi xoolal des na lu bëri lu aboo fii wax kenn mënu koo dindi. Day mbër da ngay am su sa boo demee ba dëgg dëgg bëri grand combat, say waa ko ñëpp bëgg la mobiliser wu. Da nga leen wan lu état boo xamante ni comme Prince ak Mor Kankang seen combat boobu. Ñëpp ko rafetlu, barke Rasul ki daanu ku daanu ñëpp ñoom ñoo rafetlu.
Dëgg la, dëgg la,
Loolu mooy état. Mais état bi nga xam da ngay kii bu doon la ñëpp mën nañu bëre Lamine, barke alxuraan que làmb du foo. Làmb du foo, boo ñëwee da ngay entraîner, indi doole, indi lépp, bu ko defee yàlla bu la dimbalee yéegal fa. Mais boo xoolee mbëru troisième combat sax dañ lay ñeme. Dañ lay ñeme te loolu baaxul quoi. Làmb léegi boo demee ba am supporter ni ay nit di la bëriloo, da nga war a am fulla, am fayda. Am lépp teg ci sa bakkan. Boo ñëwee ñu ne ah kii indi na état. Boo daanoo ñëpp dañ naan yàlla tey Mor Kankang daan nañ ko, da nga gis ku ko critiqué, kenn critiqué ko.
Déedéet, déedéet.
Ñëpp sant yàlla, barke alxuraan ko Mor Kankang ñëpp ko bëgg. Indi na état, indi na doole, tous ne stade bi yëngal na ko, barke Prince waxi nopp, ñëpp dañu kontaan. Dañu xam ne ñoom ñaar foog kenn ku daanu. Loolu lañ ko kii, mais xam ne état bi moom di ñaan bëri daal ñu defaraat seen état, gën a yokkaat daal di yeewu fajar entraînement marche canal. Mais bu dul entraîneur sax ku ko def 15 jours da ngay gis résultat. Aboo fi woo ngi ni bëreetu, xoole état maa ngi bëreetuma keneen keneen, nañu waxante dëgg, dëgg fii dëgg moo fi ne. Dañ koy teg ci table. Non dañ moom Mor Diouf non ñoo xamante dëgg quoi. Mais su mee ko mel mais loolu rafetul quoi, barke alxuraanu kër billaay wallahi taala. Ah mais ni ku jóge réanimation loolu c'est da ngay sport, da ngay entraîner. Ah ñëpp làmb ji du ñu bàyyi kenn koy ñu lay fay ay millions ñu entraîner jox ñu du ñu nangu lool. Am de barke Rasulaay. Ah mel ni sama waa ji rek.
Kan?
Ah Xaadim.
Xaadim. Xaadim.
Mais Mohamed Lamine, combat bi tamit bu ñu fàtte ne amoon na ay yàqu-yàqu yu ci amoon tamit. Mbëri Siteu bu Ngor dégg nga.
Mais 3 jours la xanaa xamoo ko yàq-yàq yooyu mais.
Non, nee na stress moom la nekkee ci làmb ji.
Mais non, est-ce que du prétexte rek xaadim?
Non, ndax dem na Dubaï ñëw.
Waaw.
Pour man état bi tamit war na ëpp ni, ndax comme li nga wax rek, mbër buy mobiliser normalement war na di rey boppam ci entraînement. Ndax Siteu bu Ngor
Mais xaaral ma baal ma de, doguma la, mais dem nga Dubaï ñëw, mais est-ce que di nga am accès si coach?
C'est ça le problème.
Xam nga tey Non, xam nga tey bu ñu tukki.
Tukki bi. Xaadim, Tukki dañ ko jël.
Dañ ko jël, mais accès si coach quoi.
Xam nga dem am na mbër mu daan Caatu Jolof la.
Caatu
Daan ni dem ni demoon na Maroc, ma ne ko gis naa ne da ngeen temps da ngeen jël Maroc. Maroc, ma ne ko est-ce que di ngeen am ay coach yoo xamante ne ñoo leen di suivre foofu noonu?
Accès si coach
Mu ni ay magam ay sportif lañ, ñoo koy entraîné.
Mais Caatu Jolof sax am na changement, boo ko gisee dem bi mu sumee ko indi na doole, ndax combat bi facilement la adversaire am te doole la ko jaay.
Waaw.
Caatu Jolof moom nangu naa moom.
Indi na doole.
Indi na doole.
Mais xam nga tey xam nga tey muscle bi yow kese, yow mi entraîné sa bopp mënoo ko yëkkati quoi.
Caatu Jolof. Waaw.
Booy entraîné sa bopp doo dépassé say limite.
Ah non, si si si.
Mën nga sonn bàyyi.
Waaw, mais normalement xanaa doo dagg biir dem ba Maroc di entraîner sa bopp.
Waaw, da ngay sonn bàyyi quoi. Non mais
Bari na fa de.
Ah.
Parce que coach da nga koy fay.
Da nga koy fay.
Boo jëlee coach da nga koy fay.
Waaw.
Fii rek la gars yi dul fay coach.
Sénégal c'est Sénégal.
Fii boo génnee fii da ngay fay coach de, sinon doo.
Mais en tout cas daal Siteu bu Ngor moom bi mu toogee ci plateau bi lay na moom, nee na combat bi da pour moom du am, moo tax mu bàyyeeku nekk ci stress entraîné tout. Moom Dame Junior tamit gis nga comme li Lamine wax, layal nañ ko. Ndax nekkoon na ci ay jafe-jafe, jàpp nañ ko 3 jours pendant une semaine. Ñaan làmb ji dina am ak du am. Mais Dame Junior moom Ndandi Fall sax la état bi gënoon a baax nii. Ndax boobu tamit demoon na Maroc ñëw. Mais tamit am na mbër yoo xam ne tamit duñ mën a rëy. Lu ñu entraîné entraîné. Waaw si duñ rëy lu ñu entraîné xoolal.
Ah moo la dañ daan wax du rëy te mujj na rëy.
Mais war na mën a indi leneen lu gën lii quoi. Parce que boo xoolee Lamine, génération ñoom Ada Fass la.
Waaw.
Dame Junior génération ñoom Ada Fass la. Parce que bi muy bëree Bi muy bëree Mamadi Ndiaye numéro 2 fi la ñu fekk.
2018 la.
Ay tëf ay l'enfant moom ñoom moom ndaaraan la moom. Mais comme lenn bu la nit ñi bëggee rek da ngay man Lamine foog mu am, foog ñu am coach bu leen jàllale fi ñu war a yem.
Dëgg la.
Joxe seen bopp.
Xoolal taay bi Dame Junior yor, bërikat la.
Loolu dafa
Mais bëri kese doyul Lamine.
Déedéet, déedéet.
Moom daan di faal xoolal bërikat la, mais xool lan moo ko jumloo.
Doole.
Doole moo tax mu ñàkk combat bi.
Doole moo mën dëgg.
Doole.
Doole moo taxaat mu ñàkk combat bi. Parce que xoolal bi mu dëbbee col daw di kii si tam nga dafa dox rek topp ko. Moom dafa surux mu daw tee ci dëju ngemb li rek daw yéeg ko.
Siteu bu Ngor adversaire yi may dégg muy wax démb, ah ñooñu pour nga bëri ak ñoom foog nga am kàttan bu baree baree bare.
Waaw.
Ndax ay caat daaw dafa laay wax laay dégg ay ñaabu ndaw.
Caat Daouda Fall Caat Daouda Fall la laaj ak ñaabu ndaw moom Siteu bu Ngor, loolu de ngay wax jooju.
Foog ñu yokkaat ko.
Non, Siteu comme li ñuy wax rek, man nangu ma chaque jour boo ñëwee yor benn état.
Mbëru benn état baaxul.
Ndax boo xoolee Siteu ba ñu bëreeg Alioune Seye, état bi la yor.
Waaw.
Alioune Seye Junior.
Waaw.
Ba ñu bëreeg Diop doy, état bi la yor.
Waaw.
Benn
Naaru Sokaas.
Naar Sokaas état bi la yor.
Wallaay.
Kon moom war na xoolaat.
Benn
Tafa mbër combat yu mujj
Waaw, war na xoolaat quoi. Ndax Abo dafa wax lu am importance.
Mbëru benn état baaxul.
Mooy maanaam mbër booy entraîné te récupérer mooy amoo.
Zéro la.
Benn njariñ.
Jaar na ci bëre.
Amul benn njariñ.
Mbër la woon, jaar na ci bëre, wax na dëgg.
Bëri na mbapat.
Jaar na ci mbapat.
Non, da ko fa mën a bëre, ndax man gis naa benn waaye laxasu ko arène nationale.
Bokk ndey ak baay.
Ah,
Waaw.
Bëri na mbapat.
Ah, mbapat.
Booy entraîné. Di entraîné tamit récupérer amul sens.
Non, si, dafa mën a bëre.
Ndax Siteu mënuma d'accord mu ne combat bi Dame Junior presque 5 jours la am problème.
Waaw.
Léegi nga ne da nga yaakaaroon combat bi du am.
Du am stress.
Comprendre nga ne da nga bàyyee ko. Man góoma loolu. Siteu lamb da kaa yaakaar.
Xale la sax.
Ndax boo xoolee Siteu lu mu daan freiné ful ak Ibamar.
Billaahi.
Da ko daa tëj.
Montre ba.
Non, kon war na xoolaat boppam ndax dëkk moo ko yaakaar.
Waaw.
War na mun a entraîner, liggéey, fas jom, góorgóorlu. Mais Thiatou Daouda Fall mi muy laajee bu entraîné wul du baax si moom. Non, Man yaakaaruma ko ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw.
Est-ce que jaadu na?
Non, jaaduwul. État bi.
Dafa kay moom bëgguma ko.
Non, jaaduwul.
Loolu jaadu na, Mor, li mu laaj fi mu laaj.
Waaw, est-ce que moo Papa Bari Bari daaxul?
Waaw.
Loolu mooy làmb.
Eh, moom Papa Bari Bari.